Njegam Suleymaana fi jóg, koo mën a gis dana fi jóg, loo mën a gis dana fi jóg, adduna pàkk lay defi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Tey gaaw la wirda mooy laa ilaha illallah. Boo demee ci ndénkaanam Sëñ Sidi Maxtaar fa, yal na Yàlla yokk ko leer, di nga fa fekk wirdu samedi doon laa ilaha illallah 1000 yoon. Ni nga waxee saa yu nekk rek, ndénkaani di génn waxi sëriñ bi ak waa kër sëriñ bi. Ndénkaanab tey bi waxi Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ bi daa wax ne melow murit saadix. Melow murit saadix, waxul murit ki am ci de, murit saadix. Te sëriñ bi moo fi indi murit. Kon boo xee melow murit saadix jar naa déglu, jar naa teewlu, jar naa bàyyi xel lool. Ndax Sëñ Mbay Jaxate nee woon na bu leen takk ak murit ci am ay murit, waaye am na ay murit te booba du murit. Sëñ Mbay Jaxate moo tax sëñ bi nee na melow murit saadix taalif naa ko wala bind naa ko, def ko ñeent ngir bañ ko woru. Foofu mu daanele kàddu gi nag fu am solo la, fu jër a déglu la. Waxul ngir bañ ko ma wor de, waaye dana ngir bañ ko woru. Woru ku jàpp ne na nga jàpp noona la fekk du na. Yow am nga pas-pasub dem bayax fekk ndaam nga jublu, looloy woru. Moo tax sëñ bi ne ngir bañ ko woru. Ñeent yooyu yu mu doon, sëriñ bi ne ba ci njëkk, dëggu ci bëgg sëriñ bi, dëggu ci bëgg sëriñ bi. Ba ko ñaareel, jëfandikoo ndigalu sëriñ bi saa yi tàbbee sag teew ak sag wuute. Ba ko ñetteel, bàyyi dingat sëriñ bi ci lu nëbbu ak lu feeñ. Ba ko ñeenteel, tànnuk sëriñ bi di sag tànn. Allahu akbar. Sëriñ bi nee na ku dajale ñeent yi daal di nga raw sag maas. Waaw, ku dajale ñeent yi ci murit yi, ci murit yi di nga raw sag maas. Bëgg sëriñ bi, jëfandikoo ndigalul sëriñ bi, bàyyi dingat sëriñ bi, tànnuk sëriñ bi di sag tànn. Ñeent yooyu daal mooy melow murit saadix. Te bëgg nga seet mu jiital bëgg bëgg. Sallallahu alayhi wa sallam nee na Seydina Abubakar Sadiq, man ak yow kan moo la ci gënal, koo ci gën a bëgg maak sa bopp, koo ci gën a bëgg? Seydina Abubakar Sadiq ne ko man de yow laa gën a bëgg, ndax bañ jaare ci xuntuma ci waxin wan naa la ko. Bañ jaare ci xuntuma ñuy ñëw doog fi yegg si, ma ne xaaral ma dugg, lu fiy lore na ma lor, ndax ma faatu moo gën sax faatu yow mi Yàlla yónni. Mu ne Seydina Omar, man ak yow wala maak sa bopp koo ci gën a bëgg? Seydina Omar amul dara ciy caaxaan, du tricher. Ne ko ah, man sama bopp nag moom laa gën a bëgg, moo tax ma topp la. Sallallahu alayhi wasallam ne ko kon de des na, des na. Waa su ma bëggee mu mat nu may def? Mu ne ko ma lay gënal sa bopp. Waaw, Yàlla ak yonent bi da lay gënal sa bopp. Mu ne ko fii ma taxaw de yaa ma gënal sama bopp. Asalaam ne ko wala aan. Kon fi mu toll ni mat na. Tax nga dégg sëriñ bi jiital dëggu ci bëgg sëriñ bi, ak bëgg dafa am solo, ndax soo bëggee rek bi ci topp day daal di mën a ñëw, mooy jëfandikoo ndigal. Koo bëgg rek te bëgg gi wér, lu ma digal nga def ko dalay yomb, te jëfandikoo ndigal foor lool. Dégg nga la sëñ bi waxoon, sëñ ma siise, loo jege jege te doo dégg ndigal, doo bàyyi tere, yaay ko sori, waaye loo sori sori dégg ndigal di bàyyi tere, yaa ngi fi mën dootoo sori. Sëñ Bay Jaxe tey wax na ko, ab sëriñ ñoom jege ko amul solo, jege sëriñ daal mooy del toppatoo ndigalam, lépp loo xam ne da koy tere yow nga bokk, ndax ab sëriñ kuy mooy ndigal safu ko. Ab sëriñ moom ko ne ci xolam na ci wanaga mooy koy jëfandikoo ndigalam, waaye ab sëriñ kuy mooy ndigal safu ko. Donte yaa ngi ca manding tey xaw ndigalam, yéen a ngay riisoo, Yàlla seere na ko. Donte yaa ngi ca poojam tey mooy ndigalam, seen diggante fi sut ndar lii ko bon mayu ko. Muy ñaar, bàyyi dingat sëriñ bi ci lu nëbb ak lu feeñ. Mel ni mag nee na saa yoo dingatee sëriñ bi ci sa xol wopp nga, soo ko waxee ci saw làmmiñ dee nga. Saa yoo dingatee sëriñ bi ci sa xol Wopp nga. Waaw, sëñ bi wax dara ngay ngun nguni naan sëñ bi di mu def waru ko woon def ak dañ ko koo wax ak dañ maa nangam, di ngun nguni sa xol. Nee na wopp duggal na la. Nee saa yoo ko waxee rek ca kaw nag sa làmmiñ, waa gars yi di sëñ bi def moom lu ngeen ci xalaat, lii moom ngeen defe ni yoon la, nee na dee nga. Seet ñeenteel bi soog a ñëw, tànnuk sëriñ bi di sag tànn. Te kuy dinga sëriñ bi du mën a ànd ci tànnuk sëriñ bi, moo tax sëriñ bi da koo seexale. Bëgg sëriñ bi, jëfandikoo ndigalu sëriñ bi, bàyyi dinga sëriñ bi, ànd ci tànnuk sëriñ bi. C'est est-ce que sëriñ Tuubaa nee na fa ma jële ak murit, fa ma jële ak murit du fii, jëfi waa kaw la. Ak murit jëfi waa kaw la, dama ko faa gis xemeem ko indaale leen ko. Mais ni mag nee na fa sëñ bi jële ak murit, ak murit a fa gën, ndax yërmandeem ci ñun ëpp na mu gën mu gis fa lu gënu murit di ko fa bàyyi. Sañ-sañam foofa ëpp na mu gën mu gis fa lu gënu murit te laaju ko. Te waaye ni ma ko waxee woon léegi rek, bu ñu takk ak murit ci am ay murit, waaye am na ay murit te booba du murit, del sëñ Bay Jaxate wax. Waaye ni nga koy waxee rek, ñu bàyyi saraay ak daara ji, waxi sëriñ bi, waxi sallallahu alayhi wa sallam, ku mu yegsi ci yow. Soo mënee dugg saraa nga dugg saraa, soo mënee nga dugg jaajëfal, apprécier, jasaakaal saa yi nañu soññee ko. Lu mu defarul ci ab diggante du ko ci yàq. Lu jub suñ borom la, lu dëng du woon suñu yéene. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yonen ya ñëw na jóge fi, yonen ba ñëw na jóge fi, saaba ya ñëw na jóge fi, ku nekk ñëw na jóge fi. Yàlla deful àdduna kër, def na ko ni tool ak i ker, def ko ni ay tool ak i ker, loo bëgg nag sàkkoo ko fi.